Dikkati naa réew mi soppeeku force la. Tribune yéen kaay naan maan ña ngay ñaabar ñaabari jëm ci changement. Boo moytul nag, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana démissionné ci lépp loo xam ne ay instance la ci Pastef ga mu bokk. Loolee nag nekk ab jéego goo xam ne def nañ ko ngir daal di soppi jikko, soppi doxalin. Ñun réewum Sénégal nañu jikko te mu ñaaw ñu ko daal di naqarlu day, boo moytul dees na ko faase ci réew mi. Yéen kaayub dee média bi naan man dogalu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi dana daal di wër ndomb nag, lompoñal pexem képp koo xam ne situation fu mu baaxee nga daal di daw la ngaamu ca weñ nga fu tooy nga tak àndoo ku dul ki ci kanam. Waaye tam dina baare yoon ña nga xam ne ay transhumant lañu, moom la ñuy doon ba ba ñuy faatu. Nguur gu ñëw ñu la ngaamu daal di ànd ak yow. Tribune yéen kaay naan man moom Diomaye Diakhar Faye mii, bés bu tekkee ndombal tànkam ci instance su Pastef yi, dees na xàmmee nag ñen ñooy politicien de conviction yi, ñi nga xam ne lu dul njariñu Sénégal ñoru leen, jëm kanamu Sénégal ñoru leen, waaye askan woo xam ne dees na joyanti seenu nekkin ñoru leen. Dees na leen ràññee nag ak politiciens yi nga xam ne ay opportuniste lañu, ci politique la ñuy xëy di ca gontu te dara ñoru leen lu dul wàllu politique. Yéen kaayub dee média bi naan man gis nga bis bu président Diomaye Diakhar Faye démissionné ci instance su Pastef yi, dana wane yoon nag ngir ñu daal di setal Sénégal ak jikko yi, yeesalaat doxalinu politique ci réew mi, waaye tam anam gi nga xam ne noonee la ñuy defee politique ci réew mi. Lii dee Diomaye Diakhar Faye boo ko defee di nga leen wan ne politique kenn du ko defee nii, te politique du pour duufal say gafa, waaye politique ngir jàppale askan wi la. L'Observateur naan kon en tout cas président Macky Sall ma ngi ca yoon woowee, ma ngay wax ak nag ay militant. Moom Sall nga leen di leeral dëgg-dëgg lan moo waral ñu ñàkk élection yi. Waaye tam moom président Macky Sall ma nga naan leen am leen ngor, ànd leen ak seenu ngor. Dees na joyanti parti bi dëgg la, waaye tam dees na xoolaat dëgg-dëgg nees defee politique ci réewum Sénégal. Ay opposant ngeen, nangu leen ko te nangoo leen ko dignité ak ngor, weet leen gore, wéttaliku gore. L'Observateur naan maan ci conseil des ministres bu mujj bi ci la président Macky Sall wax ak i gaayam, junju leen ci wàllu transhumance. L'Enquête quotidien naan kon en tout cas moom président Macky Sall gannaawam dana tàngam dana sedd, dees na ko xam te du yàgg. Ëllëgu partem bii di APR dees na xam fan lay daal di tëddee gannaaw bi nga xam ne xam nañu nag moom Amadou Ba ci yan loxo lay daal di tàbbi gannaaw ñàkkam gi ci présidentielle bi. Mamadou Sy Albert naan campagne bu mujj bi wane na ni moom Amadou Ba parti bi bëgguñu ko. Ibrahima Bakhoum naan APR amul genn statut wala structure goo xam ne dina tax ñu mën a doxal loo xam ne Sall bëggu ko te waxu ca. L'Enquête naan maan diggante Abdoulaye Daouda Diallo, maître Sidiki Kaba ak Mansour Faye nag, ñii ay challenger lañ ci kan mooy wuutu dëgg-dëgg président Macky Sall. Réew mi quotidien naan kon dossier yi nga xam ne président Macky Sall tegoon na ci conco ni ki démb, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na ci bët raaj te niib sàccee gi jox leen nu lu ñu moom, saytuwaat yorin gi nan la woon. Yéen kaay bi naan man mën naa am ci coowal Petrotim bi, mën naa am ci coowal Prodac li, mën naa am ci fond Covid 19 yi, mën naa am ci dossier 94 milliards yi. Birahim Seck naan lépp loo xam ne ab luubal la nekkoon ab rapport d'audit, war nañ ko yéegalaat ci table yi, saytu ko, waxtaane ko, waaye itam gën koo leeral ndax askan wi bëgg nañu xam. Sud Quotidien naan koon coow li li ni fàng te kenn mënu ko jeex mi ngi de building administratif bi nga xam ne bañ ko tàmbalee defar yàgg na ca gouvernement président Macky Sall la, gouvernement Bassirou Diomaye Faye na ko leeral. Lu toll ci 50 ci milliards ñu defoon ko ci nag nee ñu ngir daal di koy yeesal. Sud Quotidien naan kon boo yeesalee fond Covid 19 yi, leeral mbiru Prodac, jaar ci Petrotim ak yeneen yi, leeralal nag building administratif yi, tax nag mooy tax ñu mën a xam ne diggante guerre yeeg mal gouvernance, waaye itam caxat-caxatee alaluk askan wi dara nax saayu ci. Le Soleil yéene kaay naan kon niki démb demoon na palais présidentiel, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom président Macky Sall daal di koy dalal. 24 heures yéene kaay naan man dossier prioritaire yi, waaye tam passation de service lañ doon waxtaane niki démb nag. Moom Ousmane Sonko njiital Pastef manu seeyal daal di koy gunge. Direct News naan ko déet, Pastef ma ñu seeyaloon, moom président Macky Sall day ci conseil des ministres bu mujj bi daal dinay dekkilaat Pastef bal tàkkul sagar xeeñul. Jëfu Sall gu mujj gi laataa muy tàggoo yóbbal ak ñun mooy dekkilaat Pastef. Yéene kaay bi naan koon décret bi defuñu ko ci communiqué conseil des ministres, lan moo ko waral? Fàtte la wala tay-taylu? Lu ci mënti amit, gouvernement gi ci boppam dañoo xamaloon Sall naan kon bàyyil waa Pastef def ko. Ministre yu bëri naan président Macky Sall bul xaatim bi le décret, comme waa Pastef ñoo ne ci nguur gi nan dekkalaat seen parti bopp. Moom Ousmane Sonko ak ñamu àndal jàpp ni la gën a rafet ci ànd mooy Sall xaatim ko. Looloo tax ba àllarba ji dekkilaat nañ parti Pastef. Ñu ne déeta waaye diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye daje. Direct News naan man loolu di wane ni moom président Macky Sall ak Ousmane Sonko bëggantee nga ca, te ñenn ñaa ngay xalaat naan mburu ak soow lan daanaka, te gloria gi boo moytul mën na doon Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Quotidien naan kon en tout cas daje ba.
Ba bal tàkkul sagar xeeñul. Ñoom ñaar daal dina ñuy waxtaan ci dossier yi nga xam ne moo soxal nguur gi. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président bi gën a néewi at ci Afrique. L'Info Quotidien naan kon wan na ko dossier yi ñu amalante jébbalante bu njëkk ci wàllu nguur gi. Laas naan kon loo ci man ci déggit, moom président Macky Sall wër na ndomba Bassirou Diomaye Faye, daal di nguufaan ci moom. Felwine Sarr naan kon ak lu juboo neex neex ak lu mu am am, bu leen fàtte ni nag yoon doxal ko lii mën a gën a dëggal juboo géeg ànd gi ci réew mi. Libération yéen kaay naan Guy Marius Sagna ma nga naan attention, lu toll ci 39 ci recrutement yu yees am na ci ñoom ñoo xam ne ay CDI la ñu am. Diggante àllarba ak alxamis am na ci réew mi lu toll ci 250 liggéeykat yu yees ñu jël leen ci réew mi. Vox Populi naan leen ambiance su palais ni ki démb. Laataa nag moom Bassirou Diomaye Faye di waat ci kanamu askan wi, 2 fan ci weeru avril lay am, 11h ca Sicap. Lu toll ci 40 ci ay président war faa teew. L'Observateur naan kon fi mu ne de Sall lay organiser Bassirou Diomaye Faye. Am na ci président boo xam ne boo moytuwul surprise lay doon ci ndaje mi. Tribune yéen kaay naan kon gannaaw ay jàmm, waxtaan nañ ci dossier yi nga xam ne moo nekk ca palais ba. Lii tax nag moom président Macky Sall dalal Bassirou Diomaye Faye. Waxtu woow Parti démocratique sénégalais, yéen kaay bi des média bi naan man ma ngay xar-xaree. Maître Abdoulaye Wade dàq Tafsir Thioye, jël Bachir Diawara def porte parole bu Parti démocratique sénégalais. Ak lu mën a am, yéen kaay bi des média bi naan man takk der yi nga xam ne tuumaal nañ leen ci faatuk Seydina Mohamed Diop bee ca Pikine, ña ngi koy daal di weddi, ndax nee ñu ay ndaw ñoo songu seen woto ñoo ko faatam faatuñu ko. Division des investigations criminelles moom lañ jox dossier bi. Fi mu ne moo koy enquête, wax dëgg-dëgg lan moo sabab faatuk Seydina Mohamed Diop bii. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.